Ay ca doore kox Bougane Gueye Dany si Tribune yéene kaay. Moom njiital Gëm Sa Bopp nee na maa ngi woon sa zone des Niayes de, foofee laa dem fekk fa ay baykat yoo xam ne nii dañoo gëm seen bopp, ay baykat yu nga xam ne nii daanaka ña nga woon sa coono ba ma dikk war a séddoox ñoom coono yi. Njiital Gëm Sa Bopp mooy wax di si Tribune yéene kaay, nee na fii si zone des Niayes fekk naa fi ay baykat yu gëm seen bopp, baykat yoo xam ne nii jàppale rek la ñuy xaar ci nguurug Sénégal, baykat yoo xam ne nii nguurug Sénégal xamul ni autosuffisance alimentaire gii mu bëgg faw mu jaarale ko kon ci maraîchers yi nga xam ne am nañ ci waar wu yaatu buñ ci war a mën a bay. Njiital Gëm Sa Bopp mooy wax ba tey de. Yootul Direct News, 24 heures, L'Indépendant yéene kaay. Moom Bougane Gueye Dany nee na baykat yi ma fekk fii de yittewoo nañu ku leen taxaw, seen boolu jàmbat fees na dell nag, te dara waralu ko lu dul politique bu nga xam ne ni nguurug Sénégal def seen lajj ci wàllu mbay mi, état boo xam ne ni mu ngay dëkkee làmbatu fu mu romb yëkkati poussière ba te dajul dara, zéro résultat laa la wax ci wàllu mbay mi. Dama ni soo leen amul solution, dikk leen laaj ma, ma jox leen solution. Bougane Gueye Dany si le mandat nee na ay solution novatrice laa leen di jox. L'exclusif ni maa leen koy faram-fàcce. Bougane solution nee na solution bi du leen na lu dul taxawal li nga xam ne mooy AGESIP. Tribune yéene kaay ne dikk leen nag ma wax leen lan mooy AGESIP, kuréel goo xam ne centrale d'achat lay doon pour agriculture, ay organisation paysanne ñoo koy composé. Elle sera chargée d'acheter et d'aider, waaw, jàppale baykat ngir ñu mën a jaay seen production agricole. Ñu ne déeta waay, Bougane Gueye Dany nii loolee bu ñu ko taxawalee dañu dellu ginnaaw, wàññi wala réguler importation bi, lii nga xam ne dañu koy jéggaani biti réew dañu koy réguler, te loolee yëpp nag dafay fekk AGESIP boobee joxe quitus boo xam ne si la ñuy sukkandiku ngir xam li fi des ci production bi ak li ñu soxla ngir jéggaani. Yootul Grand Place nee na Bougane Gueye Dany yemul ci mbay ma de, déedéet, ndax tournée économique boobee yóbbu na ko ba sa Fass Boye. Nee na fii de man njiital Gëm Sa Bopp fekk naa fi ay nappkat yu nga xam ne nii boolu jàmbat lu fees del la ñu enu. Yéen waa Fass Boye, maa ngi leen di jaale seeni doom yi des si mbëkk mi. Bougane Gueye Dany ne message bi nag yéen état nguurug Sénégal yéen a ko moom. Nee na Macky sa gouvernement, fii ci Fass Boye de fekk naa fi ay nappkat yu sonn lool nag. État xamal ne kon fii si Fass Boye fekk naa fi ay nappkat yoo nga xam ne seen yaakaar tas na, seeni doom des nañu ci ndox mi. État xamal ne kon fii ci Fass Boye ñu ngi ci sëngeem. Bougane yemu fa, nee na dara gënul metti na nga dee la ba noppi ñu jàppale tëj, ndax nag ay ndaw yu doon manifester jàpp nañu leen laa la wax, te lu leen metti woon du lenn lu dul bëggoon ñu seeti seeni mag ak seeni rakk ja des sa ndox ma. Lii rekk moo leen metti nag. Damay ñaan rek nga bàyyi leen ñu génne, waay waay bàyyi leen, ndax xolu ko muñ bu feesee tuuru. Dañoo muñ rekk nag ba seen muñu kaay yegg si daj dëpp gi, moo tax rek ñu génne doon manifester. Lii rekk la nag. Te nag état nag neexul ba neex, waaye Fass Boye gi ay nappkat ñoo fi nekk. Bu ñu demee ba géej gi amatul jën, te dara waralu ko nag, bu géej gi amatul jën, yow état yaay dëkk di signé ay licence de pêche, ay bateau étranger ñu ñëw yulli suñu géej gi. Bu ñu demee ba mënatu ñu napp jën nag, lu ñuy def? Lii rek moo tax ñu àbb géej gi ne dañuy mbëkki ba dee sa nag. Bougane Gueye Dany ne kon lii laa yóbbante état, man candidat déclaré bi laa la wax. Beneen candidat daal di wax sa géew ba laas yéene kaay ne waxal candidat, xale baa ngi nii laa la wax, la candidate de l'espoir, Anta Babacar Ngom lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na présidentielle 2024, Anta Babacar Ngom nee na espoir rek laa woote. Yootul 24 heures texte le mandat gestu Tribune yéene kaay, Anta Babacar Ngom mooy wax de, nee na xam leen ne kon yaakaaru ëllëg ndaw ñi, wax ma ban ndaw nga am tey ji moo wax la sa ëllëgu réew. Anta Babacar Ngom nee na ëllëgu réew mi suñu loxo la war a tegu ñun ndaw ñi. Nee na man Anta Babacar Ngom politique bu yees la andi, politique bu àndul ak benn violence, politique boo xam ne ci xam-xam la ñu koy teg, politique boo xam ne c'est avec la tête et non avec les autres parties du corps laa la wax nii. Xam-xam rek la ñuy andi ci politique bi. Anta Babacar Ngom nee na alternance pour la relève citoyenne. Anta Babacar Ngom mooy wax ba tey de, nee na sama programme si juróom-ñetti axe laa ko tënk. May leen ma nopp ma jukkil leen si rek ñaar ba ñett. Boo leen ma falee, école à partir de 6 ans lay doon obligatoire. Ñu ne ah, mu ne ma taxawal benn service civique obligatoire. Ñu nekk Anta jukkil beneen, mu ne ma réduire laa la wax charge salariale ak impôt yi nga xam ne moom la ñu teg ci société yi nga xam ne nag ñooy embauché ndaw ñi. Ah kay, ku taxawu ndaw yi rek ñu jàppale laa la wax. Anta Babacar Ngom nee na boo leen bëggee dégg-dëgg, tànneef bi gën mooy ndaw ñi. Man maay candidat ndaw ñi, candidat espoir, la relève. Man Anta Babacar Ngom lay wuyoo. Keneen ka doon woote candidat te tey jii nag ñu mujj ko écarté moo di Ousmane Sonko ak Pastef ba woon. Vox Populi ne loolee la gaañ li bañ a dégg de, Pastef ba woon ala accu la ñu woote laa la wax. Diallo Diop ci yéenekaay bi nee na ku yaakaar ne Pastef dee na, juum nga laa la wax. Pastef présidentielle 2024 yi mooy bokk ba Samba di sa dem mbaadu. Nee na bu dul Ousmane rek laa la wax di sunu plan B. Ah, plan B, waaw, bu dul Ousmane Sonko di sunu plan B. Diallo Diop mooy wax de, nee na boo leen tëjee buntu Ousmane Sonko, ñu ubbi fenêtre bi laa la wax, jàllal si sunu plan B, dañuy bokk de. Direct News nee na est-ce que tam doo leen bàyyi mu sedd rek, ndax kat Macky kat mottali na yéeneem ci yéen. 2014 la Ousmane Sonko woote defante, 2016 ñu daal di koy radier, Sonko fippu def buzz, mbooloo ma topp ko, mu woote gat sa gat sa cooki fin mortal combat. Tey laaj ma fu mu mujj, sébi xotaan sa kaso ba. Pastef ñu daal di koy tas, leader yi bari ñu jàpp tëj. Direct News ne kon Macky enterre le projet, gas na suul waa Pastef ak seen projet laa la wax. Ña amoon projet kay génne Ousmane Sonko ba tax ñu taxawal kon seen coalition 142 universitaires yooyee. Vox Populi nee nañu dugg nañu ci car rapide Samba Lawbe, jël nañu avance boo xam ne ni dootuñu xam fu ñu koy sëgg bëri. 142 universitaires yooyee nee nañu ay borom xam-xam leen. Tey ji 1220 signataires ñoo leen tontu. Ah kay, 142 ñoo wax, 1220 ñoo leen tontu, 80 ay universitaires lañu, 5 recteurs, 200 acteurs Politiques, 167 exécutifs territoriaux, 292 parlementaires. Dama ne ku mën am na ci sax ay religieux yu nekk ci biir. Nee na ñu yéen 142 yi nee ngeen ay borom xam-xam leen, seen xam-xam jaaxal nañu nag, foo leen ko teg? Yéen a taxaw noonee yaay ne Ousmane Sonko da ngeen koy génne. Critique yéene kaay ne 142 yooyu de gaa ñi tontu nañu leen, nee nañu leen seen xam-xam si boppam dañu laaj ani fan ngeen ko teg. Tey ji daal yéen a war a mën a taxaw di sàkku ci président Macky Sall mu libéré ab détenu laa la wax nii. Waa xanaa yéen da ngeen xamul lan mooy séparation de pouvoir? Da ngeen xamul lu muy signifier? Wala seen xam-xam dafa yeggul foofu? May mun a Sissoko Xuma jël na wàllam ca xew ba. Yootul Tribune yéene kaay nee na 142 yooyee kay dañuy xaar. Nee na ñu ay universitaire lañu, waaye bi boo ñu xam ne ñoom universitaires yooyee dañu créer une coalition ad hoc sur la mode d'un vaudeville qui ne dit pas son nom. May mun a mooy wax de, nee na yow Serigne Diop, yow ak say ñoon, wallahi da ngeen maa bett. Yaakaar gu tas la ñu ñaam si yéen. Xam-xam bi ngeen doon woote ndekete yoo da ngeen ko sël moo rek, sangoow leen ko, naanu leen ci dara. Yow ak fi ñu la teg week la nga ne ay université ngeen yéen ñii. Xanaa bi ngeen di dugg ci lii, xanaa kon laajtew leen seen i mbokk, wutal ngeen seen bopp way gudul fay ba faw laa la wax nii. Tey jii da ngeen a mujjee xeeblu. May mun a si soxo xumma mooy ni xam ne ci Tribune yéene kaay. Ma geesu beneen candidat ci L'Observateur, Aly Ngouille Ndiaye mooy wax de. Aly Ngouille Ndiaye nee na candidat bu Benno Bokk Yaakaar di de, man xalaatuma benn yoon mu bañ a doon man. Je n'ai pas de raison de penser que le candidat de Benno ne sera pas moi. Aly Ngouille Ndiaye mooy wax de. Waaja mu ngay dëggal boppam, nee na Benno Bokk Yaakaar sañu ñoo tànn keneen ku dul moom. Ñu xamee ko noonu. Keneen kañu war a xam moo di Elimane Lam. Le Regard yéene kaay ne xanaa doo leen xool, dama ne xanaa doo leen xool. Elimane Lam moo doon inauguré kon terrain bu Liberté 6 bi nga xam ne daf kaa jébbal askan wi, terrain synthétique. Nee na terrain synthétique entièrement financé et offert par l'homme. Le Regard yéene kaay ni inauguration bi foofa sànni mbatt mu tak laa la wax ni. Nee na ci inauguration boobee daf ca woote match de gala bu doxoon ci diggante ay légende du quartier ak waa génération 2002. El Hadj Diouf a nga sa woon, Khalilou Fadiga mi nga ca woon, Henri Camara ma nga ca woon, Alassane Ndour mi nga ca woon, ay ministre, ay acteurs sportifs, ay musiciens. Dama ne ñëpp laa la wax ñoo wuy si Elimane Lam ma nga xam ne moo doon inauguré terrain boobee. Sa wet ga Abdoulaye Seydou Sow. Yéene kaay bi Le Peuple Quotidien nee na inauguration terrain de Liberté 6, pari réussi pour Elimane Lam. Waa ji si boppam dañu ko wuyu si. Nee na dëkk si dëkk bi, jariñ dëkk bee ko gën. L'info yéene kaay ni Elimane Lam invite les opérateurs économiques à s'approprier ce modèle, dugal sa loxo ci dëkk bi, amal njariñ dëkk bi. Nee na lii la woote. Ma gees si Le Point, ma gees su Le Point, beneen homme d'affaires daal di dikk, Abdoulaye Sylla lay wuyoo, njiital Ecotra C50 préférence nationale. Nee na réew mi de gisuma ku fi xamul Abdoulaye Sylla laa la wax. Liggéey bu mu fiy def, jàmbaate ga mu wane, la preuve mooy màggalu Tuubaa ji moo defaraat jekkalaat mausolée bu Sëriñ Fàllu Mbàkke, tabax bu Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke. Ñu ne déetawaay mu taxaw benn caméraman bu nga xam ne ni nekkoon na ci ay tolof-tolof ndax tànk bu doon waaj a yàqu. Ñu ne déetawaay Abdoulaye Sylla nekkoon préférence nationale 50%. Lii rek laa woote, nañu dimbali laa la wax privé national bi, su ko defee Sénégal gën a mën a suqali, gis si boppam. Le Point yéene kaay ne lii rek moo tax Abdoulaye Sylla bu Ecotra mii am ñu taxaw ne ko faw nga samp sa ndënd ci présidentielle 2024. Yootu Libération moo wax la fii réew mi toll, fii réew mi toll ndekk te wujje wóoratul de. Déedéet, lii xale yi jigéen di way naan bandi baa ngi nii. Soxna si dafa tàngal ndox ba mu tàng, fekk wu jam tëdd sa néeg ba di nàmpal doomam sa kaw lalam. Waaw, doom ja un an rek la am, ndox mu tàng ba la jël xëpp leen ko laa la wax. Ba ñu ko tegee loxo, laaj ma lu mu wax. Nee na aawa yaay mii de, kon moom ñaareel la. Nee na aawa yaay mii laa la wax moo tax ba sama diggante maak sama jëkkër neexatul benn yoon. Waaw, nee na aawa yaay moo yàq sama diggante la maak sama jëkkër, lii rek moo tax ma def lu nu mel. Waa baax na.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.